Kum képp ku tappale sàcc xaalisu réewum Sénégal, képp ku tappale suufu Sénégal jaay ko ci anam gu jaarut yoon, faa la jàqal. Ndax Assemblée nationale fañ laa fas yéen a xoo enquête la laaj la foo dugal xalal ji ni mel. Ndax yoor yoor yéen a kaay fa ñoo xamal ne juróom benn commission enquête parlementaire moom la Ousmane Sonko lancé ni ki démb ca session extraordinaire bu njëkk bu ñu xamal. Le Parlement yéen a kaay ne ministre bi ñu dénkoon programme boobu ñuy wax benn étudiant benn ordinateur, su yeboo mu préparé de fay dem ci Assemblée nationale fañ koy enquête laaj ko milliards yooyu fan la dugg. Ñi tappale suufu Sénégal ak wàllu napp gi, lii yëpp Assemblée nationale fa ko nar a lijjanti te fa ko tàmbali démb. Laas yéen a kaay na ko waaye juróom-ñaari initiative gouvernement bi moom fañ koo sappe. Leneen lu ñu war a sappe génnee ko fi mooy li ñuy wax fonds politique. Farandooru Bougane Gueye Dany gëm sa bopp yi ñoo ko wax ca Peuple yéen a kaay. Enquête yéen a kaay daje ma Assemblée nationale xamal démb. Enquête yéen a kaay fa ñoo xamal ne li ñuy wax bras de fer ñàkkante xëccoo ba fa tàmbali. Wal Fajri yéen a kaay na ko faa koy dëggal werante wu métti moo xam ci Assemblée nationale ni ki démb. Te xam ngeen werante wa lan la? Fa xam ñoo xam ne fa ñoo wax ne Assemblée nationale amul sañ-sañ oote session extraordinaire gii, njiiti réew mi Diomaye Faye rek moo am sañ-sañ oote ko. Am ñeneen ñu leen wax ne leen yéen li ngeen di wax xamu leen ko, Assemblée nationale am na sañ-sañ ba Samba di ca Demba, yoon may na ko mu oote session extraordinaire. Yow seetal Ousmane Sonko njiital Assemblée nationale fa wax ne ñun lii ñu woote yoon fa ñu koo may, fañ caa am sañ-sañ, fa tegu ci charte, te lii ñu def ni du dara lu may liggéey réewum Sénégal. Li fi dëng ñu jubbanti ko, xalalu sénégalais yi ñu xam fan la dugg, fexe ba teg yëf yi ci yoon, lii rek la. Adama Sarr, maire bu Kër Massar Nord, mais ni ku daan ko lu jëm ci wàllu inscription projet wala proposition de loi ci ordre du jour, loolu sañ-sañu ab njiiti réew la. Yéen kaay bi ne 34 ci téeméer boo jël ci député ya démb demuñ Assemblée nationale wuy ji wuñ Sonko. Aljuma Sow, ministre buy xelal njiiti réew mi Jomaay la, fa wax ne ñàkk a teew gu bëri goo nga xam ne ay député def nañ ko démb fay firndeel ne gars yi fa ñoo weddi waa ji mooy Sonko. Amadou Ba Pastef mais ni ko daan ko li ngay wax noonu amut de, xaaral waxuma la yow waaye man fay leeralal sénégalais yi. Pastef téeméeru député lañ am ak 30, démb 19 député yu Pastef ñoo ñëwut Assemblée nationale, te li tax ñëwuñ fa ñoo bind leeral ko, ngant lañ am fañ leen ko nangul. Yow ngay wax lan? Sud Quotidien ne assemblée fi mu toll nii xeex ci wàllu texte yi moo fa am solo. Yéen a kaay ne contrôle bi Assemblée nationale di def fa jaadu, fay dëgëral suñ démocratie, waaye nekkut loo xam ne fañ koy def ngir salfaañe njiiti réew mi. Ousmane Sonko njiital Assemblée nationale moo ko wax, nee na lii nekkut ay wàllu ku jéde ci politique, déedéet, ñun assemblée askan wi fa ñoo fal pour ñu liggéey te ci loolu lañ nekk. Vox Populi ne Sonko kay la mu wax fa leer. Le Temps mooy yéen a kaay na ko yow koy Sonko fa ngaa défendre assemblée bi ca Dakar Times nag moom Sonko fa wax ne man nag faa xamut benn jot di tontu député yu ndaw yoo xam ne fañ leen a ger ngir ñuy wax lu neex diw. Yéen a kaay bi ne tontu loolu nag fa ko jëmale ci ab député bu ko doon laaj naan commission d'enquête parlementaire bi ci 94 milliards 2019 ya, loolu moom foo ci toll. Laas yéen a kaay ne waa gëm sa bopp ñoom fa ñuy sàkku ñu amal audit ci dundu gu cher gi, wàllum ñàkkum xëy liggéey ak mbënd mi. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne géewu politique gu Sénégal carte gi fa ëlbatiku te APR moo ci nar a gën a perte ba tax fa ñoo nekk ci tension. Point acte yéen a kaay ne ay yow fa ngay xool Thérèse Faye ba bokkoon APR ñi ngi ruumandaat ne fa nar a lëkkaloo alliance moom ak Maguette Sène ci wote maire yi. Ñu ne déetewaay APR fa bëri ay mouvement yuñ fa taxawal. Thérèse Faye am na mouvement, Abdoulaye Seydou Sow am na mouvement ak ñeneen. Barthélémy Dias moom fa wax na taxawal na coalition, ca RFM la ko waxee. Yéen a kaay bi ne loolu nag narta baax ci waa FDR yi, mooy mbootaay kujéeg politique gi. Waaye laaj bi mooy ndax Barthélémy Dias mën naa gañe Ndakaaru Njaay ci wote maire yi, wote 2029 yi présidentielles yi. Anta Babacar Ngom ma ngay waaj. 2 minutes yéen a kaay moo ñu ko xamal. L'Observateur moom fa ñoo xamal ne Abdou Fall bi fi nekkoon ministre ci jamonoy Ablaye Wade fa wax ci tolluwaayu politique gu Sénégal ba pare nag fa caa boole di artu. Suba teel yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne Njaga Sylla xam-xam màcc ci wàllu wote fa ragal ne ab retard fa nar a am ci élection locale yi, te li ni mel boo moytul fa nar a jur ak toxal. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne képp ku ñu tëjati kaso, sa bés bu njëkk boo yeggee ca kaso ga kenn dootul la summi ba nga def yaramu neen. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu yoon maître Moussa Sarr fa jël dogal bi ni mel. Vox Populi moo ñu ko xamal. Suba teel yéen a kaay fa koo dëggal. Xam nga bu njëkk ba soo demee tribunal ba àttekat yi daan la ne fañ lay tëj kaso, sa bés bu njëkk boo yeggee fañ lay summi ba nga set ne yoo yaay fa ñuy xool ndax yoroo ngàndaay làq ko sa biir cër yi, soo duggee ci biir kaso ga mën ngaa xaru wala nga def leneen loo xam ne baaxul. Waaye jëwriñ bi fa wax ne am na loo xam ne fa rafetut, fa ñaaw, gàcce la, magam jëmm kilifa ñu summi la ba nga ne dung te say moroomu dooma koy def di xool gis say cër, sëggal ak siggal ak sëqatal ak ubbil sa gémmiñ geeg écartal ak mais ni kuy sang neen na tuuti. Ba tax GP yéen a kaay na loolu koy jeex na. Libération ne état bi nag moo ko jeexal, moo jël décret ne arrêté leen loolu. Leneen lu arrêté ginnaaw bu liggéey ba noppee mooy hôpital bu bees ba ñu tabax Tiwaawoon Sidi Hadj Malick Sy. L'évidence yéen a kaay nee na liggéey ba noppi na ba fañ koo war a daloo inauguré ko balaa gàmmu gi. Ba tax avocat Madiambal Diagne yi ne léegi ñun Madiambal fañ ko war a bàyyi non lieu setal ko, ndax société boobu mu doon liggéey muy Ellipse ak ay jege ñaaram ñu ngi ci dossier tabaxu hôpital bu Tiwaawoon boobu. Ba tax Le Quotidien ne état bi la muy def fa xam lu ca waroo. Réew mi yéen a kaay fa ñoo xamal ne député Pastef.
Yi fa ñoo déposé proposition de loi ngir màggal ak Tuubaa gi. Saa buñ màggalatee ba ca suba sa, ñu def ko mu nekk férié, kenn du liggéey. Loolu la député Pastef yi bëgg. La mu bëgg moom Info yéen a kaay mooy ñu taxaw askanu Parcelles Assainies ci mbënd mi. Saa bu nawet bu jikkee fa ñuy dëkkee njàqare. Ñeneen ñu nekk ci njàqare gu jégg dayo mooy réewum Colombie. Suuf sa fa faa yëngatu ba lu ëpp 100 doomu aadama fañ faa faatu, ñàkk seen bakkan. Le Verdict yéen a kaay moo ñu ko xamal. Libération moom fa ñoo xamal jëf ju ñaaw. Ñaari xale yu góor, kenn ka 2 at la am, keneen ka 6 at la am, fañ leen a siif, tëddee leen, violé leen ca seen biir kër ya nag. Ay Libération ne ay góor jigéen ñuy sàkku ay xale yu ndaw fa ñoo violé ñaari mineur. Kenn ka ca Cambérène lañ ko jàppee, te doomu nijaayam bu am 6 at la ko def. Ginnaaw buñ ko tegee loxo, waaja nag Libaas Taal la tudd, moom mooy nettali de ne xale bi faa ko nax, yóbbu ko ca douche ya, toilette ya, summi kilotam bi, daal di koy violé, tëddee ko. Waaye nag nee na li ma ko tax a def du dara lu may saytaane, ndax lii mu ngi may door di dal te faa ko réccu fa yomb torop. L'Observateur moom it fa ñoo xamal mbir moo xam ne fa doy waar. Yow seetal, benn soxna daal fa tàggu jëkkëram na ko faay dem suñ kër, ndax sama jarbaat fay xam jëkkër, te su ma demee faay fanaan. Jëkkër ji na ko doo fanaan de, soo fanaanee faale dóor ba nga dee. Jabar ji na ko ay yow fa ngay wax rek, xew li mënu ma cee ñàkk fanaan di, ndax ca laa bokk rek. Jëkkër ja rocci seentir ga, fa jàpp jabar ja, fa koo mbuqi, fa koo dóor ba gaañ ko, deret ja wër ko laa la wax. Ci la ñu jàppee jëkkër ji, yóbbu ko tribunal bu Mbuur, atte ko. Ca kanam tribunal ba ci la jabar ji nettalee ne sama jëkkër fa maa jàppoon, def ma comme bàyyi ma laa wax, comme mbaam, dóor yoo xam ne fa jéggi dayo. L'Observateur na jëkkër ja nag Njaay la sant, waaye moom jëkkër ja lam tontu, lam wax ca kanam tribunal ba, ñëpp a téye seen gémmiñ, fa ñoo jommi, fa ñoo waaru. Waa ma ne faa leen di laaj, jëkkër ji lan moo tax mu bañ jabar ja fanaan ca xew la? Fa fiir wala boog fa am leneen lu ca nekk? Waaye ak lu munti doon, dóor sa jabar ba deret ja sotteeku, lislaam diglewut ko te yoon fa koy tere.